Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la docteur Ndiaye Diop, hôpital Ndamatou. Waaw, sëñ Xabaan, bëggoon def waxtaan bu gàtt ci ak waa Ibadatu Xidma jëm ci kooru mag ñi, ndax woorkat ñépp la war, wante nag ci mag ñi daf ci am ay situation yoo xam ni jar na bàyyi xel, ndax mag maanaam ku egg ay 70 at jëm kaw, 80 at, day fekk léeg-léeg seen kàttan wàññeeku, te mag gi dina tax ba koor gi fokk nga bàyyi ci xel ci mag ñi, ndax mag souvent même bu wéradee mën na koo bañ a xam, ndax tàmm gi ñu tàmm jaamu Yàlla, surtout koor, nga xam ni danga naan ba ngay jàng am 10 at ak tuuti ngay commencé woor, donc woor lu ëpp 50 at, ñenn ñi sax mën nañu ni 60 at. Kooku bu toogee ba yàgg koor jot mu bañ ko def wala mu gis ci ay kii day jéem, te léeg-léeg mën na forcer ba am ci ngaañ buñ ko seetluwul. Donc mag day toll foo xam ni lekkam dafa war a jegeyoo, ndax mag du mën a lekk comme ni xale bu góor wala ku toll ci diggu dooleem. Ndax tey ci misaal, bu dee ni yow soxla nga 1600 calories pour sa yaram, mi ngi mel ni oto buy def essence jëm Dakar. Donc boo nee da nga ciy def 25 litres, kon fokk mu am 25 litres pour yogg Dakar. Nit tamit buñ nee la soxla nga 1600 calories ci bis bi, ndax sa yaram am li mu soxla lépp ci li muy liggéey, ndax même bu fekkee liggéeyoo liggéeyu doole, yaram bi, bët yi, xol bi, rein yi, yépp yi nekk ci organe yi ci yaram bi ñu ngi dox. Donc kon soxla na ay calories yu leen doxal normal. Oto nag bu soxloo 25 litres pour yegg fa mu jëm, boo ci deful 25 litres, bu yeggee ba ca yoon ba fu essence ba yem rek day taxaw. Nit nag moom du taxaw, même bu ko soxlaa boo ko joxul du taxaw. Mi ngi soxla 1600 calories, bu fekkee 1000 rek nga ko jox dina dem ba yegg, wante la ko manqué da koy dem jëli ko ci réservoir ba, mooy maanaam ci graisse bi. Bu fekkee mi ngi koy jël di ko jël, saa yu soxlaa 1600 nga jox ko 1200 wala 1000, muy jël di jël, bu yàggee bu graisse ga jeexee ci suux yi lay jël. Donc nit yax ak der dong la mënul jël ci yaram. Loolu nag bu fekkee mi ngi am, bu yàggee nit ki day loof, xëy na weer yàggul, wante nag bu fekkee yaa ngi woor te guddi gi jëlul li muy soxlo ci lu war a jariñ yaram bi ci bis bi, kon bu yàggee mu loof. Te comme li ma doon wax léegi ni mag buy lekkam dafa war a jegeyoo, maanaam mënul lekk lu bare. 1600 calories yooyu mu soxla, daf ko mënul koo jëlandoo genn wàll gi wala jël ci 1000 par benn yoon. Donc moom lekkam du bare, day mos. Donc mos googu dafa war a jege pour mu mën a am li mu soxla. Jege googu nag dinay jafe souvent ci guddi gi mu mën koo matale, ndax lekkam du bare. Donc laaj na kon dogam buy dog jotee mu bañ a def comme li ñu taamu def léegi, mooy dog rek commencé lekkantu ay lekk yu ñàkk solo yoo xam ni dina tax ba dootoo xiif te sa du la indil li nga soxla ci énergie. Donc kon bu dogee war na dogu dogu bu baax, muy dogu boo xam ni di nga ci lekk dugub bu baax. Bu nee dugub nag, mën na nekk ceeb, mën na nekk cere, mën na nekk daal dugub.
Lekk ci bu baax. Ndox tamit war na ci naan, donc ndox jege ko muy naan te naan ci guddi gi. Xëdd tamit war na ko def, ndax xëdd ginnaaw njariñ li ci nekk ak digle gi ci nekk dafa baax, ndax day tax ba li nga ci lekk dina la mën a téye ba nga sore ci bis bi avant ngay soxlawaat leneen pour mu dog jot. Donc guddi gi war nañ ci naan lu bari. Dog tamit war nañu dogoo lu baax loo xam ni du nekk lekkantu. Ci guddi gi luñ ci mën di lekk, muy fruit, mu yeneen di lekk tamit, mu jege leen pour ñu ci mën a lekk. Mag mu ko dul def ba pare bëgg di woor, baax na ñi nga dendal di bàyyi seetlu, ndax boo demee ba gis ko muy miir lu bare, di faral di miir, wala nga gis ko mu commencé di naax, di commencé di fàtte, nga xam ni kii kat mi ngi bëgg a sonn. Bu fekkee tamit yaa ngi seetlu ni am na yu sew yoo xam ni daanu ko def te mi ngi ko commencé def, nga xam ni affaire mi ngi koy commencé jàpp. Mais nit ñi dañuy dëkk ak mag, souvent du ñu nekk ak moom wala du ñu seetlu, wala même soppeetu sax mën na am ci moom, mais dañ koy jàppee lu ndaw, alors que ci période boobu daf ciy faral di am tamit ay accident yu mel ne ay AVC ak yenn yi nga xam day arrivé, mais duñ ko seetlu lu dul bu accident amee. Ñun nag dañoo baaxoo souvent bala ñuy réagir rek day fekk booba accident am na. Prévention mooy nga bàyyi ci xel balaa accident. Mag mee tam bu fekkee mi ngi woor, gis ay signes yoo xam ni daanu ko gis, mu xam ni loolu alerte la, mu teel a arrêté. Parce que damay wax ni ki nga xam ni Yàlla wàccee na la, nee na la yow mii kat toll nga foo xam ne mënoo woor, ne la da ngay layal miskin, da ngay def nii, ustaas yi ak boroom xam-xam yi wax nañ ci lépp li nga war a def bu fekkee mënoo woor. Kooku Yàlla defal na la loo xam ni yow yool 100% ngay am, ndax da nga am ngànt. Ki nga xam ne amul ngànt di woor sax wóoru ko, ndax ay bëtam woor na, làmmiñam woor na, ay tànkam woor na, xëy na xiifal na, lekkul, naanul, wante nag yeneen ci des mën na am mënu koo contrôler 100%. Kooku buy am xëy na mën naa am, mais dina jafe nga am 100%. Wante yow mi nga xam ne da nga am ngànt, dangay jàpp ni am nga 100%, ndax ngànt la tere woor te matale nga yëpp yi ñu wax ni moom nga war a def. Beneen bi, suma benn xarit nee na ma Yàlla bu la defalee cadeau, mi ngi mel ni président, en fait ci misaal rek, mu ni ma président de la république de ku mu jox cadeau doo ko ko delloo. Waaw, président de la république sax bu jëleen cadeau ñëw ni la ah lii de cadeau la maa la ko jox, doo ni ko président cadeau bi baax na, ndax loolu xanaa kon say mbokk sax ñuy jëkk am problème, ndax dinañ yow mii kat sargaloo sagaloo président, loolu kenn xalaatu ko. Donc kon nag suñu boroom bu la defalee cadeau, kooku da nga ciy sant Yàlla. Waaw, moo tax mag ñi bu ñu forcé, wala boog boo jéemee ay fan manoo, nga xam ni manoo, bañ a forcé, ndax forcé yooyu mooy indi accident. Te bu ñuy wax prévention mooy ñu teel la wax ba nga xam ni lor mën la caa bañ a fekk. Donc loolu laa amoon ni naa attirer attention pour ñi nga xam ne dañu nekk ay mag wala ñi nekk ak mag, ñu bàyyi ci xel bala muy indi jafe-jafe ci seen yaram wala ci seen nekkin wala dara loo xam ni mën na indi gàllankoor ci koor gi. Te alors que koor moom jaamu Yàlla la, mais wér lañ ca bëgg. Koor dinay indi wér ci nit, xëy na ci yeneen kii mën nañ ci dellu si, mais koor day indi wér gu yaram ci nit, mais na fekk nit kooku ànd ak wér, bañ a am ngànt. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.